Zeynab nag ku dëggu la woon ci waxam, mais ku dëggu la woon ciy jëfam. Loolu bokkoon na ci li taxoon ma naw ko lool lool lool.
Yàlla dafay bëgg bu nit làqoo ñu koy waxal ay baax baaxam.
Jooy rongoñ feeragul, ñu ngi lay jooy, rongoñ feeragul. Zeyna Faal ya booy wetal nga ñu.
Wa kullu ajlatin min alcheytaani siwaatihi sitti faqus bayaani. Nee na bépp ak yàkkamti rek mi ngi bàyyeekoo ci seytaane bam des juróom benn yii mu lay waaj wax. Waaw, yàkkamti daal bëgguñ ko ci daar bam des juróom benn yii ma lay waaj a limal, moom bëgg na nit di ko yàkkamtee. Ne bi ci njëkk waxi ñoom tawbatun mooy tuub. Nit bu defee bàkkaar moom dañuy bëgg mu gaaw daw dem tuubi ko. Waaye naka noonu tamit salaatun xiina xaq, julli bu waxtoom jotee dañuy bëgg nga daw gaaw dem defi ji ko. Waaye naka noonu tamit tajhiizu mayyitin, waajal néew, néew bu faatoo rek dañuy bëgg ñu gaaw dem jébbal ko borom, summa amaatahu fa aqbara. Waaye naka noonu tamit nikaaxul bikri, jànq bu tollee ci war a sëy, kooku tamit buñ gisee kuñ ko may rek dañ gaaw may ko, bu ko genn téye. Waaye naka noonu tamit kaza taamu dayfi, ak gan bu ñëwee gaawal ci jox ko lu jëfandikoo bu fa nekkee. Waaye bu fa nekk di ko laaj ndax xiif nga am xiifoo, bu fa nekkee rek gaawal dem jox ko ko. Waaye naka noonu tamit kaza qadaa ud dayni indal ulama, bor tamit boo ko yoree bu jàppandee rek dawal gaaw nga fay ko. Kon daal yàkkamte moom bëgguñ ko ci dara ba mu des juróom benn yi, mooy tuub ak waajal ko faatu ak sëy, naka noonu tamit teral gan ak xadaa ud dayni muy fay bor. Yii daal dañuy bëgg moom ñu di ko gaawee.
Rongoñ feeragul.